Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Donc en tout cas, bu ñu toppee li nga xamante ni moom mooy oto bi, j'ai l'impression que dañu nekk di tourner. Maa ngi koy xool, voilà, oto baa ngi noonu di tourner, ndax dafay dugg ci ginnaaw.
Waaw, am na porte Gorée fii, am na porte Gorée, am na porte Gorée aller sans retour.
Porte Gorée mooy lan?
Moo féete ca sow ba. Moo féete ca sow ba maa ngi
La situation, ñaari oto yi nga xamante ni jot nañu Pape Cheikh Diallo.
Mu nga noonu.
Si sa la ñu nekk. Ñaari oto Cheikh Chérifou yi. Romb nañu léegi. Donc romb bi ñu romb, ndax dañuy dugg benn bu vide ak benn bu def. Ndax dañu ñu blindé.
Ah, da ngeen may jël.
Benn oto bi nekk si kanam. Ki nga xamante ni moom moo koy dawal, benn gendarme en tout cas.
Li ma jaaxal nag mooy ñoom boo daan ñëw pénitencier leen daan indi ca Gorée.
Waaw.
Am na tamit oto boo xam ne pénitencier la njëkkoon naa dem, waaye ba léegi nii bu pénitencier bi dafa lëndëm, doo xam ni ke ne ñaari seexu sërif yi nag, benn bi lëndëm na, waaye bi ci des kenn nekku ca. Man daal seen mbir li tax daal ñoo isolé leen, defal leen seen yëfi bopp.
Non, cas de contact la ñuy bañ.
Ah, cas contact la ñuy bañ. Daaw da waale wax loolu. Daaw da waale wax.
En tout cas, li ñu mën a noté mooy ñaari oto en tout cas yi ñu jot ni oto yi ñoo ñu Pape Cheikh Diallo. Ñaari oto yi romb nañu léegi. Benn bi gis naa un gendarme moo nekkoon di dawal benn oto bi. Beneen bi aussi vitre teintée la, gisuma bu baax. Oto blindé la aussi.
Te li ci ëpp solo mooy xam nga dossier bi li tax mu neex. Gendarmerie ak police.
Neexu la.
Li tax dossier bi neex. Gendarmerie, waaw, li tax mu neex, da ngeen may bàyyi ba màggale. Gendarmerie ak police ñoo ko pelloo. Police di wane njàmbaar, gendarmerie di wane njàmbaar. Léegi nag ñoom ñaar buñ ko pelloo day daal di neex, ndax neex gi mooy daa war a leer. Parce que nag ab dossier justice la koy neexal mooy la koy leeral. Bu leen demee ci suñ bopp du neex. Gendarmerie ngay wane jomam, police di wane njàmbaaram. Ah, dossier ba day daal di neex. Li ci des nag mooy li ma waxoon laay waxaat. Kooku ma soon a xam ku xam ñu xam ñii suba demal fan. Dépisté ji. Parce que nag réew mi dañ di noor di seen xeer. Procédure bi képp laay topp.
Waaw.
Ngom xaw ma ci dara.
Selon moom kii moom.
Donte Mor Mbaye sama waay la, waaye lim bind rek laa ci xam. Waaw, sama waay ca Touba maa ngi koy nuyu. Ca réew mi Mor a ngi partout.
Ngom yàggul ci réew mi waaye fréquenté na 100 nit.
Waaw, maanaam nag kaay max la nag, du ma gone nag, damaa yàgg ci réew mi. Samay at wax dëgg yàlla fi ne nii maa ngi deuxième mi-temps nag.
Non, def si kot.
Non, dama ci deuxième mi-temps laay daw. Waaye wax dëgg yàlla dama fay fekk histoire bu ne. Coowal 2009 mooy coowal ngóor jigéen mi fi ëppoonam riir.
Waaw, Petit Mbao.
Petit Mbao. Ba mu jàllee la Ablaye Wade yebal Assemblée nationale ñu def ab loi. Ba lëfe nit ñi jàll.
Mois d'avril.
Mu jàll. Macky Sall nag waxoon na ne moom ba feeg mu ngi fi du ko maanaam daal dina am ak jàmm ak ñoom. Mooy état du am problème ak ngóor jigéen, waaye askan wi nanguñu ko. Ñii ne woon nañu nan criminalisé, criminalisé ki jot na nag. Xoolal ngóor jigéen lu mu bëgg dund ak privilège. Bu la leeree ne su la jàppee yaag sa morom ngeen sim seen mari ngaañ 10 ans ngay def ci kaso gi doo ko nangu. Parce que 10 ans moom mooy li gën a ndaw. Criminel day am 20 ans ba 10 ans. Kon nan ñu dimbali criminalisé bu dul dara ndax suñuy doom. Man li ma ci gën a tiitloo mooy samay doom, man damaa jur ay doom, bëgg leen a yar, wutal leen doom yu baax, tur yu baax. Te fii dégg naa fi ay tur yu baax ñoo xam ne nii ay tur yu sell lañ leen tuddee te seen jikko yàqu na. Kon ñii mën nañoo dem ba yàqaale suñuy doom. Kon loolu dañ cee war a jóg taxaw ci jàppale Mame Matar Gueye encore. Lii baaxul de. Xoolal gonga may xale yu jigéen ñi tubaarkàlla. Boo ko xoolee ci suñu journaliste yi rek, ku ci ñuul da ngaa xees, ñëpp rafet. Xale yu nooy tubaarkàlla. Nga ne leen fi ñàkk jom bay bëgg a dee, dem ne da ngay xëccoo aw far di mbaraanante, ñu ne lan la, ñu ne diwoon nangu sama far. Yow miy wax far wi kan nga, nga ne góor la.
Yow loolu ban kii, ban PV la?
Daouda diw moo ne. Diw moo ne daanaa ko seqalante ak diw, waaye tamit daanaa jàll ci diw, te diw nag diw la daan nekkal. Daouda, xam nga li may wax diw diw.
Non, man lu ma ci xam.
Non, nan ko tegginal. Waaye ku ne xam ne am na ci koo xam ne ñaari far la amoon. Am na ci koo xam ne ñaari far la amoon. Mais Daouda, damay wax ne man maa ngi door a xam la rek réew mi lan moo tax lu waay ñaan du nangu, koo waxtaanal mu mer, koo tooñ mu xuloog yow, parce que réew mi moo juutu.
Juutu même.
Daouda, imaginal wangi góor, wangi góor Daouda. Mais wangi góor, wangi góor, yéen ñëpp xam ngeen ne sëgg jekkut. Bu doon doon tubéy kenn du julli.
Dëgg la.
Bu doon doon tubéy kenn du julli.
Dëgg la.
Léegi nag wangu jooju nag naka la ko góor mën a ne wangee moromam? Daouda, wangi jekkut.
Waaw.
Il faut ñu góorgóorluwaat ci suñu bopp, yaraat xale yi. Ñii nag bu leen yóbbu flagrant délit, gars yi dinañ mer de. Nan leen leen yóbbu instruction, ñu saytu kaay ba xam cas contact la wala cas communautaire la wala lan la. Parce que nag y a beaucoup de cas, ah. Parce que am na koo xam ne xam ne diwa ma ko jox, waaye am na koo xam ne xamul fu mu ko jëlee. Loolu nag dañ ko war a régler, seere ko. Wax dëgg yàlla man daal yëf yi moom.
Mais loo ci wangi góor?
Parce que dama ne la wangi góor, góor lan lay seet ci moromam? Mais daaw yow xam nga ne jigéen, am na jigéen ñoo xam ne boo leen jotee téléphone dong da ngay kontaan. Wax ju neex lan lay wax.
Nga gis leen ñu def la lu defal la, wax dëgg Yàlla, jàmm, ñu defal la jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba ne góor taxaw ne man góor laa soxla sama morom, ak góor ak na ko Yàlla binde, ah Daouda.
Ak neex neex gën a
Non, bu dee bànneex kese moom, man danaa leen képp ku leen ne bànneex ma ci dugal waxut dëgg. Bu dee bànneex kese bi dagan te normal mooy jigéen. Góor ak jigéen ñoo normal. Yàlla sunu borom ba mu bindee Aadama, Aadama dañ ko damaa wéet. Lu tax Yàlla ba mu koy wutal wéetal, wutal ko góor? Jigéen la ko wutal. Kon kay Yàlla xam ne ne góor jigéen moo koy wéttali. Ah, lan moo tax Yàlla yonent Yàlla Aadama ne ko damaa wéet, mu ne ko nelawal, mu nelaw, mu dénn faar ak càmmoñ ga, ne ko mu dig jigéen, mu teg ko ci wetam, mu gis ko muy xale bu rafet dem njagamaar, mu bëgg ko laal, mu ne ko julil ci yonent bi d'abord. Mu daal di koy jël di ci ban di ci mu jural ko ay seex 20 yoon. Tey jii moo nu mel ñun ñi ñëpp. Kon Yàlla xam na ne góor jigéen a koy wettali. Lu tax góor dem di wettali koo moromam? Sunu ndey yi, xoolal li ñu sonn ci sëy. Ñun ñi ñëpp taxaw fii, bu sunu yaay sonn doon sunu kër baay mu ñunu duñ fa juddoo. Nga màgg nga ne looy fayee sa ndey? Sama doom góor jigéen la, day xëccoo far, ay far lay xëccoo. Sa yaay lan lay wax waa koñ ba? Il faut ñuy sóoraale sunu mère, dañoo sonn ci sëy, wax dëgg Yàlla.
Li ma la ciy laaj mooy dañuy wax naan l'islam dafay tere sëy sa soxna sax ci ginnaaw.
Waaw.
Te loolu maanaam mën nañ ni Wàllum góor jigéen.
Laaj bee rëy, laaj bee rëy.
Foofu mën naa la faa tontu lu ndaw. L'islam day bañ nga doxe nga sëy ak sa soxna ci fa muy demee Fa muy demee cabinet.
ci ginnaaw cabinet.
Waaye déedéet, bañut maanaam sëy bañut booba ngay xalaat. Na nga koy xalaate noonu. La muy bañ rek mooy dañuy wax ne kenn du ji fu dul sax. Kenn ku nekk xam ne aw jiwu boo koy ji da nga koy ji fuy sax, te fu dul sax ji fa torox tànge la. Moo tax ñu ne la booy ji jiyel fa mu sax. Moo tax ñuy jiyee, ñuy ji fa muy saxee. Waaye Sénégal fii ñi fi nekk, ku nekk xam ne ne jongoma yi tubaarkàlla Sénégal fii war nañ fi mën a wax lu ne ba mu des ngóor jigéen moom. Fii moom loolu moom dañ ko fee war a bañ. Sénégal xale yu jigéen yi tubaarkàlla nga xam ne tubaarkàlla dañoo mën seen bopp.
Mais da nga ñëw ci question bi, dañ ni loolu presque bokk na ci li jur góor jigéen.
Déedéet, ndax ña koy def te yor seen i soxna defuñu ko fun ko war a def, parce que dañ laa wax ne position bu ne dagan na ci yow lu dul noona, te kenn ku ne ak fa mu yëgee bànneex, te dañ la ne loo mën a def ba bànneexal sa soxna na nga ko def. Waxal noo mën a def ba bànneexal sa soxna na nga ko def. Sa soxna nu mën a def ba bànneexal la.
Mais kon diine bi nga dàq.
Diine li muy bañ mooy ji fu dul sax. Fa dul sax nag xam nañ ko, mooy foofa lay bañ nga dem fa.
Mais ñu contexte, ñu jël mbir mi yóbbu ko ci contexte, c'est-à-dire que
Dañoo mooy bon gi.
Am na ñu ci am soxla, am na ñu ci am soxla.
Loolu nag xamal leen si jublu masqué wu pour bañ ku leen xamal. Waaye tey lor nañu jigéen, te da ci am ñoo xam dañoo takk fase, ñan takkoon am ñu leen takkaat. Est-ce que diggante bi ñu leen takkee bi leen fase sax amul yeneen góor yi fa jaar? Ndax nag ku ca am wàll da nga cay bokk. Loolu lépp dañ ko war di sóor. Moo tax lii nee naa la épidémie la. Barke Serigne Bamba, li kenn mënut ne la fii lay yem.
Yow da ngaa wax kii président Diomaye mu daal di décréter.
Décret national.
Ñëpp dem.
Tout le monde, sénégalais, sénégalais.
Waaw.
Femme, homme, marié n'est pas marié, tout le monde fan dépisté. Règlement intérieur ne personne n'est pas fait prison.
Ah.
Maa la wax lii, gars yi dem def ko léegi.
Dem piqûre yi xool ba xam.
Mais daaw dañoo war a dépisté wu. Mais koo xam ne nee na la xaw ma ku ma ko wàll, kee nee na la man xam naa, waaye ki xamul ko ko wàll, kii da koy wàll, da koy def ak góor, di ko def ak jigéen. Daaw de loolu mooy musiba mi. Te ku nekk xam na nag xale jigéeni Sénégal, wax dëgg Yàlla tamit, ah, laaw la cat.
Bon, merci beaucoup, jaajëf.
Ah waaw, jërëjëf.
En tout cas, bon, pour le moment judiciaire, comme quoi ñoom dañuy dem li nga xamante ni moom mooy 6 mois de en attendant ñuy caytu li nga xamante ni moom mooy seen dossier, ndax il va de la santé en fait des Sénégalais wala ñi nga xamante ni jot nañu ñoom tamit mbir mi mën na leen laal. Moo tax y a de quoi en fait ñu ubbi ci li nga xam mooy information judiciaire. Suñu naataango bi ñaan bëgg na ci sànni xalaatam comme ni ngeen ko gisee en fait. Voilà, ñu continuer daaw waaw.
Waaw, comme ni nga ko xaaral ma wax fa dem Dakar.
Voilà Daouda, comme ni ko waxee.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.